Nga jot li ko waaw.
Waaw, may jégalu rek. Li may yëgle mooy Serigne Cheikh mu Serigne Saliou daa baaxoo di fi yónnee dugub ju jóge Xelkom. At mu jot ñu koy ànd ak waa Xidmatul Xaddim ngir di ko defar ay cere, weer ko ba mu wow, yóbbuwaat ko Xelkom, ndongay Serigne Saliou di ko dundee. Liggéey boobu nag daa ñëwaat, ma koy yëgal mboolem Xidmatul Xaddim, képp koo xam ni bëgg naa cee barkeelu ci liggéey ba rek, bu nu ko waxee den ko ci jox lu mu barkeeloo. Serigne Saliou nag daa waxoon ne liggéey boobu na ngeen ko fonk te góorgóorlu ci. Nee na fañ koy liggéeyee dugub ja, buñ koy liggéeyee lu fa ruus sax, nee na aw sànq leen lekk ko sax, nee na ëllëg yamal xiyaam dañ lay fay loolu, waxuma la jëf ji nga ca jëf tam dellu ca dongo ya. Kon loolu maa ngi koy soññi ñëpp, di ci tàllal loxo taalibey Serigne Touba yëpp, soppee Serigne Saliou yi. Jërë ngeen jëf, loolu rek laa doon yëgle.
Jërëjëf. Kon sëñ Layfu Kanji mooy sant mbooloo mi rek, Abdou Mouhamadou Gueye xatmu alquran ji. Boo ko defee kilifa yu baax yi ñu seqal liggéey bi, sëñ Cheikh Bada Samb male ak sëriñ Papa Ndiir, nga xam ne léeg-léeg mu gëj fi waaye kilifa la ci liggéey bi, sëñ Mastin mii, sëñ Mor Sey mii, kilifa yu baax yi nga xam ni ñoom liggéey bi ñoo yor lépp, te ni ñu doxe di lu jafe, te mooy ànd ngir sëñ Tuubaa, yëkkatewuñu kàddu, te loo def baa nga wax ko ñu rafetlu ko. Kon ñoom ñu ngi leen di ñaanal su borom yàggal leen fi loolu te wéral leen. Ñaari kuréel yi doon jàng ñu ngi leen di sant bu baax. Daayira bii nag du ñàkk sëñ bi am na kàddu yu mu bëgg a wax, waaye sëñ Layfu moom boo ma joxee kon ma jox sëñ Layfu nga sant mbooloo mi, bu defee ñu.
Barkeb Sëriñ Tuubaa. Salaamaaleykum mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, kenn ku ne ci sa tur ak ci sa sant. Tey jiitalaat ci nuyoo bi ak siyaar bi, di feddaliwaat ak ñaan di ko jëme ci ko tedd ki sëñ Muntaxa. Ñu koy ñaanal Yàlla suñu boroom, Yàlla nag fi Yàlla yàggal te wéral ko, ba bépp mébét boo xam ne am na ko ci lislaam ba koo jëfale maamam ju tedd ja, mu def ko ba def ci lu gétt njort te ñu ànd ko ak moom. Kasaalika sëñ Amadou Moustapha Muudu Mbenn mi fi toog a jataay maam Cheikh Fall ak Serigne Saliou Touré mii leen fi nekkal ci Thiès tamate ko sëkk, ñu ngi leen di ñaanal baax Yàlla yàggal leen fi te wéral leen. Ginnaaw loolu ñu ngi nuyu baax mbokki taalibe yi rot ci jataay bi yëpp, mbokki jullit yëpp ñu ngi leen nuyu ak dëkkandoo yi ak am di jàmm yi yëpp. Bu ñu jëlee nuyool boobu ak siyaar bi jooyal ko Seydina Aline Diop mi xam ne mooy jëwriñu liggéey bi, ñu teg ko ci loxoom, te nii ko sëñ Mamadou si waxee mu di ko doxee noo doxale noo xam ne wax dëgg Yàlla gétti na njort dina mën a jëm ci mboole seen mbokki taalibe yëpp. Bu ñu jëlee beneen nuyoo bi jëm ci gox bi teg ko ci Serigne Papa Ndaw mi xam ne ni mooy jëwriñu daayira bii ñu fekk si tey, dana mën a mate sëkk ci mboole seen waa gox bi yëpp ci ak cant ak ngërëm ak nuyoo ak siyaar. Ginnaaw loolu bu ñu santee mbooloo mi, benn mbooloo mi war na leen a sant yéen jëwriñ yi fukk. Ngir lan? Ngir tett gi ngeen leen di tett ci sëriñ bi, tett gi ngeen leen di tett ci Sëriñ Tuubaa, te tàyyiwu leen, yokkutu leen. Ndax ku ne xam na ni jamono occupation yi bari na lool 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 ba kenn mënu koo xiyaas, te mucc ci yombul. Te bu ñu nekkul woon ci lii faw ñu nekk ci leneen, bopp du fi doxuk joor. Nañ waxante dëgg, ku newul ci lii ne ci leneen, te ne ba ne jeex ne ci li Yàlla gërëm mooy li ëpp solo. Te ci ngeen ne, ci ngeen nekkulu seen njaboot ji, di seen rakk yi, di seen doom yi ak soxna yi. Mais du tee ñu sant leen nag, ndax Wolof Njaay dafa wax ni àll am na matt jërut a gërëme àll, ndax àll am mattoo la baaxoo, àll am matt la baaxoo. Ñu ne aha kay, àll gën naa yaatu fuuf àll ba am matt te taxu ko am matt. Kon àll bu am matt nga di ko jërëjëf. Kon ñu ngi leen sant baax yéen ñii di tuut tànk yi nga xam ne liggéey bi tuuti ci kanam yéen a koy yore. Suñuy bàyyee ko yoroon ana ñu, ñenn ña wéy nañu, saay nañu, ña ca des ñu ngi ci kër yi mënatuñoo génn, te ñun ñii fa la ñu jëm. Moom laa leen di wax saa su ne, liggéey bi ci seen loxo la jëm si yéen ñii di ndaw yi. Téye leen ko barki Serigne Touba, te xam ne bu ngeen ko defee di ngeen dimbali seen bopp ci seen njaboot gi topp seen ginnaaw, ndax seen njaboot gi kat am na lu leen war ci moom, ci ñoom mu yar leen, te la leen war ci ñoom mënu leen ko. Ku leen ko manal, ki leen def ni ngeen mel muy sëriñ bi moo leen ko manal. Te kon saxal leen ci lii rek moo tax sëriñ bi mën leen wuutu ci ñoom. Ndax xasidaam yi ngeen nekk, Sëriñ Tuubaa saayiram sii rek, seen melokaanu saayir yii Nga xam ne yéen bu ngeen génnee ñu jàppe leen ay buur. Barke Serigne Touba. Billaahi, kuy génn di dox ñu jàppe la buur wala ab seex. Yéen da ngeen a seex. Te lii leen ko may du leen du teraangay Serigne Touba yi ci xasidaam yii. Xasidaam yi ngeen nekk ba tax mu def leen mu kàllaf yoo xam ne nii fu ngeen waxee wala fu ngeen doxee wala fu ngeen jaar ñu naw leen, weg leen. Saayir soo suñ Serigne Touba yamoon ak ñun doy na sëkk suñ diggante ak ñoom. Waxan Touba nag ëllëg. Loolu nañ ko xam, nañ ko jàpp. Naam saayir si du ngeen di ay, du ngeen di ndaw ci saayir, at yi néew na, waaye na ngeen xam ni wecc ngeen ay mukallaf moo xam ni dañoo nasax. Kon na ngeen góorgóorlu, lu ngeen góorgóorlu doyul. Te lii ngeen ne balaa ëllëg ngeen gis ko. Barke Serigne Touba xaarul ëllëg. Fii ci àdduna ngeen koy tege seen bët balay ëllëg. Te teg ngeen seen bët, yéen du ngeen maas seen morom yi di nekk ci mbedd mi taxawaalu, di toxo ko football ko nekk ci làmb yeeg nekk ci caaxaan, du ngeen seeni nawle sax. Kon góorgóorlu leen, feddliwaat laxasaay ci daayira yi nag. Daayira yi nag mooy cosaan, mooy cëslaay lii. Daayira yi su melee na mu war a mel rek, bu ndikkee ci fédération bi rek nii rek lay mel. Fédération bi moom ku ne xam na ne wax dëgg Yàlla gétti na njort. Kon ñu ngi sant mboole seen képp koo xam ne teew nga fi, wala fu waay mën a nekk di dégg suñu kàddu sax, ñu ngi lay sant di la gërëm. Dëkkandoo yi moom amuñu seen cant, xanaa sëñ Papa Ndaw bu ci dikkee dina leen sant, dina leen gërëm. Waaye nag lu ñuy sant dëkkandoo yi tamit, ñoom it amel nañ la cant, yow sëñ Papa Ndaw mi tax bis bi am fii tey. Na xasida yi bari waa na ku am jàmm ci réew mi, barke Serigne Touba la la ko may, xamoo ko, ndeke xasida yi dong la. Suñu réew yi réewul yeneen réew yi ñu dendal, réew yëpp a ngi tàkk. Ba réew yi ci gën a riis, muy riis yi ak yeneen réew, gis ngeen leen. Am nañu lépp ci àdduna, waaye li leen manqué mooy Serigne Touba lañ amul. Billaahi wallaahi taala. Kon bu doon loola du tàkk, ñoom la ñuy xëccoo bay ba muy tàkk. Am nañu lépp ci saa yi, waaye ki ñu amul mooy sëriñ bi. Kooku mooy ki xam ne ku lu waay am te amoo ko, njaw dese naw xam bi. Ku ko am ñàkkatoo dara tey ak ëllëg. Nañ ci góorgóorlu bi ñu taw féexelee ci boppam. Am ko nag yombul, taw féexam rek la. Barke Serigne Touba, taw féex Serigne Touba rek la ñu baaxee ñun ñu am ko. Waaye bu doon lu ñuy wuta xalsat na ñëw ko wut ba faatoo duñ ko am. Du lu billaay wut ko taxu ko am, ku dul ndimbalam. Xoola mag ña ko doon wut te am ko so doonte am nañ ko, xaw na yoo dee. Fii ba xumaag dañ doon dox. Ñun kenn du fi dox fii ak ñett ke 2 kilomètre kenn du ko dox. Foo jëm da ngay dugg ci naas ci oto yi. Barke Serigne Touba, solo ba jekk dugg ci oto yi. Te mag ñi dañ daa doxe fii ba gànnaar. Lu ne xaj ci diggante bi fii ak gànnaar. Bukki yaa ngi fi, gaynde yaa ngi fi, addu kalpe yaa ngi fi, sa bakkan sax mën na cee des. Waaye ngay wut Yàlla suñu borom jaral na la ko. Mais ñun fu ñu mën di dem ci oto yi la ñuy dugg, ñii di ware avion, fu ne gaa ñi di fi dugg ci métro yi. Barke Serigne Touba, di liggéey Serigne Touba, di am ngërëm la mag ña amoon. Ndax moo ko wax, moo wax ni képp ku ma siyaare, képp ku ma siyaare am nga yoolub ña nga xam ñoo doon dem Sarsara. Hamdi wa sukri liman kulli bihi saara. Loo ridan doona soxte hinda Sarsara. Loo sanaa i wa ridwani bila saxaatin musxaari li min bandi dayman ansaara. Lillahi kulli lada abar makrumatan min hartahal na wa fiha jamia man saara. Inna lasina ila Sarsara xad xasadu siyaaratin faaraxu daarin aw saara. Kooku mooy Ahmadu. Ñun li ñu am dañ ko xamuñu ko sax, mënuñu koo xam, waaye rikki nañ ci sax. Dañ ko jàpp te xam ne amuñu lu dul lii, te képp ku ci ne di nga ko rawe say morom. Billahi tuuti ci kanam di ngeen xam ne seen morom du leen sax seen ba di leen gis. Kon ñu ngi leen di jaajëfal yéen ñëpp, di leen ñaaxaat bu baax, di jaajëfal jëwrin yi. Ginnaaw tudd nañ Seydina Alioune, mat na sëkk. Ñii liñ fi wax kenn mënut fee wax lu ko raw. Liñ fi jàng ci alxuraan, jàng ko fi xaside bii jataay, nit mën naa toog ci jataay bu ko gën, mënut a nekk. Ci jataay mel ni bii rek ngay toogaat, boo dee toog bu baax ci bu baax ci bu baax moom mënut a passé baax. Te Serigne Touba taw feexal nañ, nañ ci jàpp te andi ko ak suñu njaboot gii ba bu ëllëgee ñu mën a mucc, ñu mucc ñoom. Ndax nag doomu aadama wurti yittewoo mucc boppam dong. Képp koo xam ne jàpp nga ne yow rek nga mucc moo tax nga mucc, muccoo. Ndax boo liggéeyee mal xeyam ba Yàlla atte jaam ñi ba pare, képp ku nar a dem safaan te muy sa doom, dalay na yuut sa mbubu téye ni Yàlla kii ka du mën a demee noonu ba ma fi. Ndax ginnaaw Yàlla bu ma ñëwee àdduna sabab bi ci moom la jaare, te yëruma woon, jàng lu ma xamul, lu ma teguma ci yoon ba tax ma nar a dem sawara, sama diggante moom da nga koy lijjanti. Barke Sëriñ Tuubaa, te àq jooju da la koy topp. Te lii ca mën a musal nag mooy nga nar nga doon ko ci lii nga xam ne moo la musal, yow mën koo musal. Kon ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di ñaan sëriñ bi Yàlla nañu téyel boppam, Yàlla nañu taw féexalal lii ñu nekk nii, ñu sax ci ba faatu, barke Sëriñ Tuubaa, ndax mooy njariñu tey ak ëllëg. Siyaar nañ ñëpp. Sëñ Papa Ndaw, bis bi macha Allah, Yàlla na Yàlla gën a Yokk sa kartan te gën laa wéral ñaag ñi ngi ko àndal yëpp nag, ñi nga àndal ñëpp rek ak mboole seen waa fédération bi yëpp. Sant nañ leen daal, mboole seen jëwrin yi, seen kàddu sant daal jëme nañ ko ci yéen, rawatina ñaari daayira yi xam ne ni tey ñoo wuutu woon mboolem jàngkat yëpp ci bis bi, muy waa daayira Jaalibatul Maraaxib ak waa daayira Mawahibul Quddus. Ñu ngi leen di jaajëfal baax te di leen jox seen wàccuwaay. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf jëriñ suñu lay fu suñ Papa Mandaw. Kàddu yi ma yóbbante nee na moom mënta wax dara, waaye mi ngi sant ñëpp rek, rawatina ñi mu àndal muy daayira Mafatihul Bichri. Nee na soxna yi mu àndal ay jàmbaar lañ lool, mi ngi leen di sant, mi ngi leen di gërëm, di sant ku ñuy wax sëñ Mbay Sàmb ak sëñ Seexuna Kebe. Nee na mi ngi leen di sant bu baax a baax. Ni ma ko waxee yaatu na, waaye kàddu yi sëñ Layfu yi daf ma yóbbu foo xam ne sori na lool, te rek yëg gi ma ci yëg ni ñun dañoo war a góorgóorlu rek. Man nag wax dëgg Yàlla, ni ma koy faral di waxee rek, laxasaayu waat naa ci biir liggéeyal sëñ Tuubaa. Lépp lu man di doon rek te yaakaar ni liggéeyal sëñ Tuubaa la, lépp lu ci ne ci ay fitna ak jafe-jafe, lu metti metti, lu mu tar-tar, darañ ca nekk ba suñu bakkan des ca ngir liggéeyal sëñ Tuubaa. Maa ngi jégalu nag bu baax lépp lu manqué, waaye sëñ Tuubaa mi ñuy liggéeyal jaral nañu lépp loo xam ne nit dana ko tegoo ngir liggéeyam dox rek, fas nañu yéene di ko def ngir jëmmam rek nag. Wutuñu ci dara, wutuñu ak cant, wutuñu kuñ ci gërëm, wutuñu kuñ teg fenn. Ñu ngi ciy jégalu bu baax. Wàllu kuréel yi nga xam ñoo ne ci biir fédération bi, maa ngi leen di soññ ci kuréel gi nga xam ne mooy kuréel gu mag gi nga xam ne mooy kuréelu fédération bi, ndax daayira bu nekk da cee war a joxe ñaari nit. Am na ñoo xam nag seeni membre ba léegi ñëwaguñu woon. Répétition bii di ñëw nag lañu fas yéene clôturer liggéey boobu. Koo xam ne sa membre ñëw ba dimanche bi ñëw bu dellusee, incha Allah, xam naa kon moom day yolal rek ñu bàyyi mbokk taalibe yi doxal. Kon bu ko defee lépp mat na. Sëriñ Mouhamadou Gueye, ñëwal nga jàng xatmu bi nga xam ni mooy tëj liggéey bi. Fédération bii di ñëw le 19 mars lay doon, war a amee fii teen jàkka daayira Tasawudu Shixaar, incha Allahu. Ñu ngi koy soññu ñëpp. Bi ci diggante bi nag mooy bisu Mawahibul Quddus bi. Sëñ Layfu nee na, sëñ Layfu nee na ñi ngi ci woo mboolem fédération bi ba ci xitma bi, lépp lu jagal bis bi ñi ngi ciy woo fédération Xidmatul Xadim bépp, lépp lu jagal bis bi, xitma beeg café beeg lépp, incha Allahu. Mawahibul Quddus nee na ñi ngi ciy woo mboolem fédération bi. Kon nag le 11 mars incha Allah itam muy sunu bis bi ñu defal sëñ Tuubaa ca daara ja, nam daan dem rek lay demee. Ñu ngi ciy woo ñëpp ak bis sëñ Xaadim Fall be ak mboolem bis yëpp. Kon sëñ Amadou Gueye, bismillah. Kon nañ ñëpp teewlu, jàng nañ ñetti kaamil alquraanu karim ak liñ fi durus ci ay lim ak mboolem liggéey bépp, parce que yéene xatmu nag jébbal lépp sëñ Tuubaa. Kenn ku nekk dugal ci biir sa bëgg-bëgg ak sa yéene, te Yàlla nañ ci jiital nag am ngërëmal sëñ Tuubaa. Yàlla nu am ngërëmal sëñ Tuubaa. Kenn ku nekk it na fasal képp ku mu bëgg ak képp ku mu yéene rek ci barkeb sëñ Tuubaa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. جعل الله من المفلحين الصالحين الفائزين إلى يوم القيامة. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. صدق الله مولانا العظيم وبلغ رسوله النبي المصطفى الكريم. ونحن على ما قال ربنا وخالقنا ورازقنا مولانا من الشاهدين. اللهم ربنا تقبل منا ختم القرآن ورجاء وصلنا ما كان في تلاوته من السهو والنسيان أو تحريف كلمة عن موضعه أو تغيير حرف أو تقديم أو تأخير أو زيادة أو نقصان أو تأويل على غير ما أنزلته أو ريب أو شك أو تعجل بتلاوته أو كسل أو سرعة أو زيغ اللسان أو وقوف بغير وقف أو إدغام بغير مدغم أو إظهار بغير بيان أو مد أو تشديد أو همزة أو جزم أو إعراب بغير مكان. فاكتب منا على التمام والكمال والهدى من كل إلحان. فاغفر لنا يا ربنا يا سيدنا لا تؤاخذنا يا منا أصنع فضل من خير وما أدينا قوما أعضاء وقلب اللسان وهب لنا به خير وصحة بشر الروان ولا تختمنا بالشر والشقاوة والضلال والطغيان ونبهنا قبل المنايا عنا من قبل كسلا ومن عذاب القبر وسؤال المنكر والنكير ونكير الديران وويل وجوهنا يوم البعث وأعط رقابنا من النيران ويمن كتابنا ويسر حسابنا وسقي ميزاننا بحسنات وثبت أقدام على الصراط واسقنا في وسط جنا وارزقنا جوار سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام وأكرمنا بلقائك يا ديان.
استجب دعاءنا باقي التوراة والإنجيل والزبور والفرقان. أعطنا جميع ما سألناك به في السر والإعلان، وزدنا من فضلك واسع بجودك وكرمك يا رحيم يا رحمن. اللهم صل على سيدنا محمد صاحب شريعة البرهان برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم انفعنا وارفعنا بالقرآن العظيم، وبارك لنا بآيات الذكر الحكيم، وتقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم زينا بزينة القرآن، وأكرمنا بكرامة القرآن، وألبسنا بخلعة القرآن، وعافنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة برحمة القرآن، وارحم جميع أمة سيدنا محمد باقي القرآن. اللهم اجعل القرآن لنا في الدنيا قرينا، وفي قبر مونسا، وفي قيامة شفيعا، وعلى صراط نورا، وإلى الجنة رفيقا، وإلى الناس سترا وحجابا، وإلى خير كلها دليلا وإماما بفضلك وجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم اهدنا بهداية القرآن، وعافنا بعناية القرآن، ونجنا من النيران بكرامة القرآن، وأدخلنا الجنة بشفاعة القرآن، وكفر عنا سيئاتنا بتلاوة القرآن يا ذا الفضل والإحسان. اللهم ارزقنا بكل حرف من القرآن حلاوة، وبكل كلمة كرامة، وبكل آية سعادة، وبكل سورة سلامة، وبكل جزء جزاء، وبكل حزب حسنة، وبكل نصف نعمة، وبكل رب رفعة، وبكل زن زناء. اللهم ارزقنا بأهل ألفة، وباء بركة، وإيتاء توبة، وإيتاء ثوابا، وإيجاب جمالا، وبحال حكمة، وبخاء خلالا، وإيتاء ذنوبا، وبإذلال زكاة، وبالراء رحمة، وإيتاء زلفى، وبزين سنة، وبشن الشفاء، وبشار صدقة، وبالضاء ضياء، وإيتاء طهارة، وبالضاء طفرة، وبالعين علما، وبالغين غنى، وبالخاء غرفة، وبالكاف كفاية، وبالمويسة، وبالنور نورا، وبالواو بصلة، وبالهاء هداية، وباللام بالألف لقاء، وبالياء يسرا. وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطاهرين أجمعين. اللهم بلغ ما خلقناه ونور ما طوناه إلى روح سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام، وإلى أرواح أصحابه رضي الله عنهم أجمعين، وإلى أرواح جميع الأنبياء والأولياء والمرسلين، وإلى أرواح آبائنا وأمهاتنا وإخواننا وأصدقائنا وأساتذتنا ومشايخنا خاصة، وإلى أرواح جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات أجمعين عامة، وإلى جميع أصحاب الخيرات من المؤمنين والمؤمنات. اللهم انصر من نصر الدين واحصر من قصر المسلمين، آمين يا رب العالمين، برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. والطف بنا وقبنا وكلنا وهب لنا حسن الختام ربنا، وصل على النبي وسلم، وقد بهاجر كل مسلم، وهب لكل من تعلق بي سعادة دائمة يا ربي، وهب لكل من تعلق بي سعادة يا ربي، وقد وجعل وهل ما رامو. اللهم اجعل لنا نورا. Barke Borom Tuubaa, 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 barke Borom Tuubaa. Allahumma amiin, barke Seexul Xadiim.